Ce qui se passe actuellement, la situation à l'APR, entre Moustapha Cissé Lo, Yakham Mbaye ak Farba Ngom. Saagante bi seen biir. Ñi ngi naan sax Moustapha Cissé Lo dañ ko dàq. Am na ñenn ñoo xamante seen biir sax gëmuñu loolu. Gannaaw ba nga xam ne ñett ñooñu miin nga leen sa plateau. Ba nga gisee loolu noonu, en tant que journaliste, ban impression nga am loolu ci seen politique sénégalaise?
Waaw Omar, posé nga question bu am importance boo xam ne defe naa ne fii ba fu gën a sori ci réew mi ñu ngi koy waxtaanee, muy spectacle bi nga xam ne waa APR ñu koy may te sañu ñoo bañ, ndax lu ñu imposé la, muy ay kilifa ñoo xam ne ñu ngi tudd ñoom ay kilifa lañu, ay kilifa yoo xam ne ay autorité lañu, di ay leader, ñu am lu ñu leen dénk, ki leen ko dénk di président Macky Sall. Ñun sénégalais yi ñu fal ko, falaat ko. Lu tax loolu mooy mu won, mu jaay lu ëpp ci sénégalais yi programme, ñu d'accord ci ak moom, voteel ko. Moom itamit mu retourné tànn ay nit, wóolu leen, jox leen ay cër. Ñooñu mu jox cër nag, malheureusement, depuis un certain temps ñi ngi may seen bopp partout dans le monde via internet évidemment, nga xam ne village interplanétaire la. Mu ñu may seen bopp ci anam yu ñaaw, ay saagawanteeg ay nangam. Fi réew mu toll, fi àddina toll, corona tënkuñu, nit ñi lekk ñu naanuñu, seen nelaw doyul, ndox maa ngi coupé, kenn amul ndox. Man maa ngi presque, heureusement ba caméra bi jël xet, waaye bu ngeen jël xet te fii toj, ndax maa ngi presque sanguwuma ndax awma ndox. Donc loolu nekk lu gën a intéressant, mais malheureusement ñu nekk fi di seetaan ay kilifa ñuy saagawante. Donc c'est un truc à déplorer. Te Oumar, lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole, loolu la Wolof di wax. Defe naa laaj bi mooy lu waral coow li, pourquoi ñii di màttante ak di xeex? Defe naa loolay laaj bi. Te laaj bi nag dañ cee delluwaat président Macky Sall, ndax moo leen tànn, moom mu leen tànn, jox leen cër yi ma la wax ne moom la leen jox. Ñuy passé seen temps di saagawante, moo war a siffler la fin de la récréation. Wax nga léegi benn dogal boo xam ne moo dal ci kaw Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne fi mu ne daanaka jël nañ lépp xëpp ko, dàq nañ ko ci seen parti. May fàttali ne Alliance pour la République, Moustapha Cissé Lo nekk fa woon ñoor caaye la fa, ndax bokk na ci membre fondateur yi. Ñu dàq ko ci anam yoo xam ne puristes yi, en tout cas seen parti, ñu bëri ñu ngi wax naan ndax jaar na ci yoon wala jaaru yoon, ndax commission de discipline bi seen parti reconnaître na ko. Loolu xam nga yëpp APR loo xam ne man sama yoon nekku si, mais coow li bëri na ci côté boobu.
Ci biir loolu noonu, tey ñu bëri ñu ngi naan saagante bi, c'est seulement la partie visible de l'iceberg. La question principale mooy histoire boo xamante ne peut-être Moustapha Cissé Lo dafa frustré ci ay loo xamante ne bëggoon na président Macky Sall jox ko, joxu ko. Parce que mu ngi tudd ay semences. Mu ngi def ay révélations. Est-ce que tey jii nekkul conflit d'intérêt moo tax yooyu noonu génn sur la scène nationale?
Waaw, mais xam nga déjà conflit d'intérêt warul am, Oumar, dans un état de droit, réew moo xam ne démocratie rek moo fay dox. Xam nga li nga gis fii doo ko sax dégg Gambie, ah, doo ko dégg Gambie mu jege. Sañu maa wax nag dëkk yu gën a mag Gambie ci Afrique, doo ko fa dégg. Doo ko sañoo ko dégg nag, wax dëgg Yàlla, ci ay réewu nasaraan doo ko fa dégg, xalaatoo ko. Muy ñuy joxante, parce que nee naa Moustapha Cissé Lo bu amee fitu laaj, c'est parce que dafa am ku am fitu joxe. Xam nga laaj ak joxe ñoo ànd. Moom mi nga xam ne bokk na si ñaar wala ñett ñeent ñi nga xam ne ba kenn gëmulee président Macky Sall ñoo ko gëm, ànd ak moom, dooleel ko, fital ko, ñu sos parti. Boo déggee Moustapha Cissé Lo dafa tàmm di wax naan APR moom mooy bokk na ci actionnaire principaux yi, kenn sañu ko weddi, ñun ñu fekkee histoire. Donc bu toogee moom Moustapha Cissé Lo gis ñuy joxe loo xam ne c'est pas normal, xam nga semence kenn war ko joxee noonu, mais xam nga kon mooy première illégalité mooy nañu joxe yooyu la yëf. Kon moom bu toogee Cissé Lo gis ñuy joxe semence yi di ko jox Ñoo xam ne moom Cissé Lo jàpp na xëy na ne ñii gënuñu ko yeey ci yëf yi, ñu leen di jox, joxuñu ko moom, wala lañ ko jox néew par rapport ak lañ jox ñële, te mu jàpp ne bu dee mérite la ñuy xool, moo leen ëpp mérite moom par rapport ak li mu jëmbat ci parti bi. Kon bu yuuxoo war naa yuuxu. Moo tax ma ni ku sañ a bañ rek sañ a nangu. Problème bi mooy moom dafa poser ay problème de fond yoo xam ne ba léegi nii dégguma. Normalement bu ñu nekkoon ci état de droit.
Le procureur.
Waaw, procureur dafa war a autosaisir, mais li ma dégg ci journaux yi, en tout cas information yi ñuy dégg nii, mooy procureur mi ngi wër Cissé Lo ci plainte buñ ko déposé ci ay injure publique. Waaye ñun bëggoon nañu mu gën a yaatal yëf yi. Cissé Lo ci biir bu saaga yi weesoo, dafa am ay question de fond yu mu posé yoo xam ne ñun Sénégalais yi dañoo soxla mu leer. Semence yi moom Cissé Lo toog na daaw Assemblée nationale, ministre baa ngi toog, jëwul, dafa toog, ministre baa ngi toog, télé yi ni ko day dëpp ko seeni caméra, mu ni ñi ngi joxe ñoo xam ne war ñu leen jox. Ministre ba tontu ko, mu répété waat ko bii yoon, daan na ba bii yoon nag moo gën a flagrant, dafa tudd ay tur ne diw ak diw ak diw jox nañ ko tant de tonnes, tant de si mu dem jaay, jaay diw, jaay diw, jaay nangam.
Donc do joxe na assez d'éléments yoo xam ne
Joxe assez d'éléments moo na si sukkandiku. Tudd na ba tey lu garaaw loo xam ne tey jii man mii Aïssatou Diop Fall nga xam ne sësuma fenn, wéeruma fenn, su ma ko waxoon tey jii ñu dal sama kaw. Xëy na procureur autosaisir. Nee na même le président Macky Sall mi ngi traîné ay casserole, loolu rëyul. Mu ni building administratif bi naka su dul noonu la demee, war na fa yu rëy. Ñu bëgg a taxaw na ci ay affaire saaga, ay yu kenn xamul yoo xam ne nii c'est des trucs yoo xam ne wax dëgg Yàlla pour man, d'accord, c'est choquant, lu ñu war a kenn du ko rafetlu ci àddina, te wóor na ma ne Cissé Lo ci boppam rafetlu wu ko, waaye nañu xool la Cissé Lo wax ca ginnaaw saaga ya.
Feebar bi actuellement ñu ngi naan après Covid bi, mais dafa mel ni commencé nañ sentir les conséquences de la maladie. Parce que instant économie bi dafa nekk au ralenti. En même temps Sénégal instant ñu ngi confronté ay difficultés yu bëri. Ay yaa ngi tudd sànq wàllum ndox bi, fan yi passé wàllum courant bi. Est-ce que tey jii nii yaakaaroon ne après Covid bi du metti si dëkk bi?
Waaw, mais xam nga lu ñuy wax rek, lu Wolof di wax naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Man après Covid bi, ku mu tiitalul, man tiital na ma, ndaxte déjà dans le Covid, avant Covid sax déjà sonnoon nañu ñun. Avant Covid ndox mi di ñàkk, yàgg naa ñàkk. Xam nga kon koo xam ne mi ngi doon feebar di jàmbat bopp bi metti balaa dara di xew, lii ñëw dal sa kaw, kon xam nga kon presque da ngay sukkuraat. Man li nga mën a wax mooy man su ma déggee ñu naan économie dina gën a garaaw, dina gën a nàngam, man daf may dama naan kon xanaa ñun yëf yi daf ñoo nar a rendi benn yoon, parce que même avant man je ne pense pas qu'on avait une économie en bonne santé, parce que ñun ñëpp ay Sénégal xam nga fii ay affaire chiffres yooyu may dégg ñii gouvernement bu génneel chiffre, de l'autre côté nga gis nga dégg économiste génne ya ca des. Chiffres yooyu intéressé wul ñu bari, parce que ñun ñu koy dund feeñul. Tant que amul impact ci panier de la ménagère, mooy ñu war a facture ndox bi wàññeeku, facture courant bi wàññeeku, dund bi wàññeeku, njëgu ceeb bi, njëgu diwlin, njëgu saabu, loolu tant que wàññeekuwul, essence bi, carburant, yooyu tant que wàññeekuwul, ñun ku fi bëgg a taxaw naan ñu taux de croissance 1,% ak 6 % ak nangam sangam, mais on te rit au nez, parce que ñun ce n'est pas quelque chose qu'on est en train de vivre au quotidien. Nit nag lu mu dundul au quotidien, boo ko bëggee fatt ak ay chiffres ak ay ceci ay cela, mais honnêtement ça ñoruñu.